Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ni mooy ku màgg ka, Yàlla mi nga xam ni mooy ku rëy ka, Yàlla mi nga xam ni moo teral ay gaayam waaye moo toroxal ay noonam. Yàlla mi nga xam ni daa dëkke di teral ay gaayam waaye dëkke tamit di toroxal ay noonam. Mbokk yi, Yàlla mooy sunu kilifa. Yàlla mooy ki nga xam ni képp ku ko def kilifa yaa gën kilifa. Yàlla mooy ki nga xam ni képp ku ko def ki lay dimbali kenn du la gañe. Mbokk yi, ñoo ngi seede ni ca dëgg amul benn buur bu nu war a jaamu, jaamu nga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu du loree ku dul Yàlla képp nag. Yàlla mooy Yàlla yi ñu njëkk ña, mooy Yàlla yi ñu mujj ñi. Moom Yàlla mooy ki mënoon démb, moo man tey, ëllëg mooy man. Ñoo ngi seede ni sunu yonantu Muhammad alayhi salaatu wassalaam jaamub Yàlla la waaye ndawam la lu mu yónnee. Moom yonantu bi alayhi salaatu wassalaam jaar na fi doon bégal ñi topp Yàlla waaye di xupp ñi mooy Yàlla. Yonantu bi moo nekk làmp bi nga xam ni képp ku ca niit yaag moom ba àjjana. Ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na ko dooti xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum Yàlla. Bokk jullit, ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala, te bokk na ci ragal Yàlla di xalaat, di fàttaliku, di bàyyi xel nii nga xam ni noonu la weer yi di jàlle ak at yi ni muy demee. Waaye heure yii nga xam ni moom la ñuy dund ak bis yii ñuy dund ni ñuy wane ginnaaw, war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokki jullit, am na at moo xam ni wan nañu ginnaaw, at moo xam ni dem na dootul ñëwati, dem na yóbbul nañu ay jëf, moo xam jëf ya yu baax la, moo xam jëf ya yu ñaaw la. At moomee dem na dootul ñëwati, waaye ñoo ngi nii nag di duggaat nag ci at mu bees. Mbokki jullit, bis bii nga xam ni mooy sun bisub tey bii di bisub Tamxarit, nañu leer ni mooy bis bi nga xam ni moo tombeeg 10 fan ci weer wi njëkk ci weeru jullit ñi, muy weeru Tamxarit. Weeru Tamxarit kon am na tey 10 fan. Kon nan leen yëg ni kon at mu bees mii dund nañ ci 10 fan ci bisub tey bii. Mbokk yi, suñ bisub tey bii nag nañu leer ni dafa am histoire bu rëy a rëy rëy bu ci xewoon, loo xam ni ci bisub tey bii la xewoon. Mbokk yi, bisub tey bii mus na nekk bis bu ndaw, ndax daa am lu ci xewoon loo xam ni loola du lu ndaw, loola bokk ci ni Yàlla di doxalee ci kaw suuf te du mus di soppeeku nag. Mbokk yi, histoire yonent Yàlla Muusa bisub tey bii la woon. Yonent Yàlla Muusa ak ki nga xam ni mooy ka bewoon, nga xam ni fees tudde aw turam ñépp xam ni kii ku bew la woon, muy Firawna. Mbokki jullit, histoire boobu dañuy jàngal bëri gi nga xam ni neen yàgg na koo bëri ak dëgg, xeex bi nga xam ni gaa yi Yàlla yi yàgg nañ koo xeex ak gaa yi seytaane yi. Mbokki jullit yi, Yàlla dafa yónni woon Muusa ci ki ñuy wax Firawna, jox ko ay kéemtaan yu yéemu nag, yoo xam ni kéemtaan bu ci nekk rek nit mën na caa xool gëm Yàlla. Ngir lan? Ngir Muusa woo Firawna ak nitam, génne leen ci bokkaale gi nekk, yóbbu leen ci wéetal Yàlla. Mbokki jullit yi, nan leen dem suuratu Shuara, nga xam ni daanaka mën nga ni Alquran ba Alquran daj, nit yi Yàlla détaillé li nga xam ni moo di histoire bi, détaillé wu ko ci beneen saar. Waaye nañu leer ni Yàlla Moussa lim ko tudd ci Alquran amul beneen doomu aadama bu Yàlla tudd aw turam ci Alquran noonu. Moussa lañ ëpp lu ñu tudd aw turam ci biir Alquran, ndax Moussa dafa jaar foo xam ni néew ma nit dina fa jaar, waaye nit jaar fa du yombati. Mbokki jullit, Moussa, Yàlla subhanahu wa taala wax na ca suratu Shuara ni wa id naada rabbuka Moussa, cëy ba sa borom oowee Moussa, lan la ko wax? Ni ka anitil qawma zalimina, demal dikke ji nit ñu mën a tooñ ña. Ñan la? Qawmi Firawna, nitu Firawna wa moom aku nitam. Alaa yattaquun, boo demee ne leen xanaa du ngeen ragal Yàlla. Qaala Moussa dal di tontu Yàlla ni ko rabbi, ay sam borom, inni man day axaafu an yukadibuuna, xalaat naa ne bu ma demee dinañ ma weddi, ma demee duñ ma gëm de. Wa yadiqu sadri, te xam nga ni man damaa gaaw a mer, damay bañ sama xol bi dal di teel a fattu. Wala yantaliqu lisaani, te bu ma meree dootuma mën a waxati. Kon nag kon fa arsil ila Haarun, jëlal Haaruna mi sama frère nga boole ko man mu nekk ab yonant. Wala hum alayya danbun, te nag Yàlla am na nag bàkkaar buñ may toppee. Fa axaafu an yaqtuluna, ma ragal ñu faat ma man. Ndax Moussa ay jamono am na ñaari xale yu doon xeex laata muy dem Madyana, ba leen doon àtte, benn xale ba dal di cay faatoo. Loolee ko génne woon Misra moom la naan ba léegi am na luñ may toppee. Kon yebalal kon Haaruna kon mu ñëw ànd ak man. Qaala Yàlla subhanahu wa taala dal di ni ko kallaa, déedéet, fadhaba, ànd leen yéen ñaar ngeen dem. Déedéet mooy ci weddi gi muy wax naan dañ may weddi, wala li muy wax naan dañ may rey. Yàlla ni ko déedéet, kenn du la rey. Fadhaba bi ayatina, ànd ak sa frère bi ngeen dem yóbbu sama kéemtaan yi.
Inna maakuma mustami'un, inna maakum mustami'un, te man nag maa ngi déglu ànd ak yéen. Allahu akbar. Kon Moussa dañ koo déey. Moo tax olof yi di wax ni ku raga ku ñeme dañ koo déey. Mbokk yi, anaak bu fekkente ni Yàlla la déey, Yàlla nee na ka dem leen, maa ngi ànd ak yéen, maa ngi dégg lépp luy xew, dem leen. Fatiya Firawna, dem leen ca Firawna, faquulaa, ngeen ni ko inna rasulu rabbil alamin, ñun kat ndawul borom bindee fi lan. Ah, Firawna mus nangoo dégg keneen ku naan borom bindee fi, ndax moom nee na mooy borom bindee fi. Lan la ni ut si? An arsil maana bani israila, bàyyil banu Israil gi ngay noggatu, nga bàyyi leen ñu ñëw ànd ak ñun jaamu Yàlla. Qaala Firawna ni ko yow daal nag Moussa, awalam nu rabbika fiina walidan, xanaa du barki démb boo njaay lan la fi yar nga nekk ab liir. Wa labista fiina min umrika sinin, am na ay at yoo xam ne sax def nga ko sama biir kër gi Moussa, ma la doon yor. Wa faalta faalataka allati faalta, nga def fi sa defaa nga wu rëy wi, mooy xale ba mu rayoon. Wa anta min alkafirina, te ab yéefar nga woon jamono jooje. Qaala Moussa tontu ko. Mbokk yi, nañ leen déglu Moussa ni muy tontontee ak Firawna, kaddu yi génn ci gémmiñu Firawna ak kaddu yi génn ci gémmiñu Moussa. Xoolal Moussa li ko tontu. Moussa ni ko faaltuha, d'accord, def naa loola de, raye naa nit idan, d'accord, wa ana min ad-dallin, waaye booba damaa sànk woon, damaa juumoon ca rayte ga, jubluwuma ci woon rey ko, déedéet. Fa farartu minkum, ci laa dawee woon nag, lamma xiftukum, bi ma ragalee ngeen faat ma, fa wahaba li rabbi xukman, Yàlla jox ma atte, wa jaalani min al mursalina, boole ma ci yonant yi muy yónni. Kon Yàlla kon ginnaaw bi ma fi jógee nekkuma woon ab yonant, waaye léegi nekk na ab yonant. Kon tey bokkut ak démb kon. Ah, wa tilka ni'matun, loolu nag nga wax ni yaa ma yar ci sa kër, d'accord, xéewal la goo xam ni tamunnuha alayya, war naa la cee sant, yaa ma ko defal loola moom, jërëjëf, yaa ma yaroon ci sa kër, yar ba rafet na. An abatta bani israila, te booba yaa ngi jàpp banu Israil di leen def ay jaam, man nga daal di may ak ca kaw loola, kon maa ngi la koy sant. Ah, qaala Firawn, Firawna ni ka wa ma rabbul alamin, maa ngi la dégg nga naan borom bindee fi, waa kooku mooy kan? Ki nga naan borom bindee fi keneen te du man, waa kooku kan la? Ah, Moussa da di koy tontu. Qaala Moussa ni ko rabbu samawati, mooy borom asamaan ya, wal ardi, mooy borom suuf si nga nekk, wa ma baynahuma, mooy borom li nekk diggante asamaan ak suuf. Kon Firawna sax kon ci la bokk. Ah, in kuntum muqinina, bu fekkentee ni nekk ngeen ñu wóolu li may wax. Qaala Firawna wax li man xawlahu, ñi ko wër ni leen ala tastamiun, waa xanaa déggu leen li waa ji wax? Waaye ndax seeni nopp neex na ba ngeen dégg li muy wax? Ah, pour saboter ko. Qaala Moussa ni ko, Moussa xaaru ko muy daaneel, mu ni ko rabbukum, mooy seen borom, ki may wax mooy seen borom, wa rabbu abaikum al awwalin, mooy seen boroomi maam yu njëkk ya sax, moo leen bind. Ah, léegi nag qaala Firawna wax gaa yi ni ko ñu leen inna rasulakum alladi ursila ilaykum, gis nga yonent bii ñu ni yéey ab yonent la ñu yónni ko ci yéen, ah, la majnuun, ab dof la, kii ab dof la, kii bu leen ko topp. Qaala Moussa tontu ko ci loolu mu wax de. Moussa ni ko rabbul mashriq, ki may wax mooy borom penku, wal maghribi, mooy borom saw, wa ma baynahuma, moom li nekk si diggante bi, in kuntum taaqiluuna, bu dee am ngeen xel li may wax di ngeen ko xam. Qaala Firawna ni ko la in ittaxadta ilahan gayri, bu nga boo amee beneen buur boo naan moom ngay jàpp bu dul man, ah, la aj'alannaka min al masjunina, dinaa la boole ci prisonnier yi, dama lay tëj, dama lay tëj nag far. Qaala ah, Moussa ni ko awalaw jituka bi shay'in mubin, ndax d'accord nga ma jox la preuve buy wane ni man ab yonante la te kooku mooy Yàlla? Ah, qaala Firawna ni ko fa'ti bihi, andi ko, in kunta min as-sadiqina, bu dee wax nga dëgg, andil li ngay wax. Moussa, Yàlla nee na fa alqaa asaahu, Moussa sànni yetam wa nag, fa ida hiya thubaanun mubin, mu nekk ponkalam jaan. Wa nazaa yadahu, mu génne loxoom ba ca poqitaan la, fa ida hiya baydaau linnazirin, mu weex tal, ñi koy xool gis loxo bi weex tal, melul na meloon ba laata mu ko fay dugal. Qaala lil malai xawlahu, Firawna la di wax nag ñi ko wër nag ni leen nag inna hada la saaxirun alim. Ah, waa ji nag ndekete ponkalam jibar, ndekete waa ji bi mu génnee dem at yii yépp la doon jàng ak jibar, ndekete nag ak gis ngeen mbokki jullit yi, Yàlla bu la naree nam nëbb dëgg, lu man di xew doo gis dëgg. Xoolal yi xew yépp, lu xew rek Firawna ut lay teg. Mu ne waa ji ndekete ak njibar la jàngi woon. Yuridu an yuxrijakum min ardikum, da leen a bëgg génn ci seen suuf si, seen dëkk bi, bi sixrihi, ci njibaram gii. Fa maada ta'muruna, léegi nag yéen andi leen seen xalaat, lu ngeen di wax léegi, nan la di def ñun? Ah, qaalu, ñu ni arjih wa axaahu, na dem ànd ak frère am bi mooy Haruna, ndax Moussa ñoom ñaar ñu àndoon.
Wa arsil fil madaini haashirina, nga yebal nag ci dëkk yi nag, dëkk yi yebalal ci dëkki kaw yi, yebalal ci ville yi, fu nekk yebale fa. Lan la ñuy defi? Yatuuka bi kulli saxaarin alim, ñu andil la fépp fu ponkalam jibar nekk, ñu andil la ko. Allahu akbar. Mu ngi mel ni bi doon tey la ñu ni Afrique mbooleem jibar yi fi am doole, yi fi ëpp doole, nan dem jëli leen, ndax Firawna lim jiite woon sax ëpp na Afrique gu tey gii. Firawna jaanaka ab àdduna jiite woon jamono. Ñu ni nan yóbbu ci dëkk yi yépp ñu xooli fu ab jibar bu mag nekk, nan ko jëli mu ñëw. Ngir lan? Ngir jàkkaarloog Moussa rek. Yàlla nee na fa jumi as-saharatu, jibar ya dal di dajaloo nag li miiqaati yawmin maalum, ci bis boo xam ne bis bu ñu xam la. Nga xam ne bis bi dañ ko publier, mboolem àdduna bi ku ko yëg rek da ngay ñëw fekk ci bis bi, ndax bis bi daa rëy. Lu tax? Dëgg moo war a bëri ak neen, te bis boobu ci la dëgg di kawe ba faaw wala neen kawe. Ah, ñépp ñëw nag teewe ko. Wa qiila linnaasi hal antum mujtamiun, ñu ni nit ñi waa ndax du ngeen dem fekke ji daje ga. Ah, Yàlla nee na falamma jaa as-sahar, ba jibar yi ñëwee nag ba agsi nag, ponkali jibar yi, kàngami jibar ya, qaalu li Firawna, ñu wax Firawna ni ka a inna lana la ajran, ah da nga ñuy jox ak fay de, ñu facturé nag lu cher nag, ah da nga ñuy fay de lu cher nag, in kunna nahnu al-ghalibina, bu nu gañee waa ji, ah da nga ñuy jox lu cher de. Qaala Firawna ni leen naam, loolu kay amul problème, wa innakum idan la min al muqarrabina, bu ngeen gañee sax nag waxuma la fay gi, waaye du ngeen demati yéen, dama leen di teg sama wet, dama leen di teg ci sama wet, dootu leen demati. Qaala lahum Muusa, ndeysaan Muusa ni leen alqu ma antum mulquun, li ngeen yor war kaa sànni, sànni leen ko, sànni leen ko. Gis nga Muusa ni mu muusee, yenn saa yi débat dina demee noo xam ni bul nangoo njëkk wax, na kee wax ba pare pour nga mën koo daaneel. Moussa di leen a njëkkantoo, bi ñëwee rek Moussa di leen sànni leen li ngeen yore. Ah, Yàlla nee na fa alqaw xibaalahum, ñu sànni seen buum yeen yore, wa asayihum ak seen yet ya, wa qaalu, ñu daal di wax ni bi izzati Firawna, waat nañ ci màggaayu Firawna, inna la nahnu alghalibuna, tey ñooy gañe. Waat nañ ci màggaayu Firawna la ñooy gañe. Yàlla nee na fa alqa Moussa asaahu, Moussa daal di sànni yetam wa, asyet la yor, asyet tam yoroon ca mat yenn fële moom la sànni. Fa ida hiya talqafu ma yafikuuna, nee na mu warax mboolem lu mu sànni woon. Allahu akbar. Te Yàlla fële ci beneen saar ba, Yàlla dañuy wa jaa'u bi sihrin azim, nee na jibar bu mag lan jibar. Nee na gaa yi bi ñu sànnee seen buum yi seen yet yi, Yàlla nee na njibar gi nga xam ni moom lan jibar, njibar googu du ko ndaw, ndax jaan yu bari te rëy te ñàng te raglu. Waaye Moussa bi mu sànnee yetam bi, Yàlla nee na mbooleem lu jibar yi sànni woon, yetu Moussa yi bi mu nekkee jaan daa warax loola lépp. Yàlla nee na nag bi loolu amee nag fa ulqiya saharatu saajidina, ndeysaan ñoom ñëpp ñuy sànni seen buum ya nag ndeysaan sujjóot nag, rëpp seen jëyi ci suuf, ndax xam nañ ni lii du njibar, xam nañ ni lii leneen la, am na leneen lu ñëw, mais lii du njibar gan xamoon. Qaalu, ñu ni amanna bi rabbil alamina, gëm nañ borom bindee fi, rabbi Moussa, borom Moussa, wa Haaruna ak mu Haaruna. Xamagun ko de, xamuñu may kan, waaye gëm nañ ko, ndax xam nañ ni lii ak njibar mënu ko. Qaala, xool Firawna lim tontu. Firawna ni leen amantum lahu qabla an aadana lakum, ah da ngeen koy gëm te joxuma leen ci ndigal. Mbokk yi, gëm Yàlla ku ci déglu ndigal, yéen da ngeen koy gëm te joxuma leen ndigal. Daal di ni innahu, te Moussa mi sax nag la kabirukum alladi allamakum sihra, moo leen jàngal ak njibar. Ah, ndekete kii wa leen jàngal ak njibar. Xoolal fi mu waroon a jaar fépp gëm, fu mu fa ëgsi rek am na leen lu muy teg ci wet gi. Kii wa leen jàngal ak njibar. Fala sawfa taalamuuna, waaye di ngeen xam tey lan la leen Firawna war a def. La uqatti anna aydiyakum, dinaa dagg seen loxo yi, wa arjulakum ak seen tànk yi, min xilaaf, te dama koy wutali. Kum jàpp rek, jàpp kii dagg tànkam ndijoor bi ak loxob càmmoñ bi, jàpp kee dagg tànkam càmmoñ bi ak loxob ndijoor bi. Ndax bu ko defee da leen di bàyyi ñu dem ñibbi? Déedéet, du ko def de. Wala usallibannakum ajmain, bu defee noonu ba pare da leen di yëkkati ba ci kaw ci ëkki tàndarma yi, mu daaj leen ci, nga xam ne noonu la ñuy nekk ban faatu. Waaye bi mu leen waxee ni lan lañ wax ñoom jibar yi? Qaalu, ñu ni ko laa dayr, amul problème, amul benn problème, inna ila rabbina munqalibun, ak loo ñu mën di def ca suñu borom lañ jëm. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen lii nga xam ni daanaka 5 minutes lay tollool bi ñu gëmeeg léegi. Nga xool ngëm gi diggante bi ni mu montee ba yegg ci degré bii. Ñu ngi nii di door a gëm. Firawna wax na leen lii, ñu ni ko boo defee noonu ba pare léegi nag ñun bàyyi nag suñu borom. Xam nga nit ki mën nga koo def lu ne, lu ne mën nga ko def. La gën a rëy loo mën a def nit ni ko doo fi gëmee Yàlla mooy rey ko. Te boo ko reyee ba pare, li nga xam ne moom mën a ko koo def mooy dox digganteem ak Yàlla. Jibar yi ni ko léegi boo defee noonu ba pare, léegi bàyyi noog suñu borom, ñun fa lañ jëm. Inna, ñun daal ñun, Natmau an yaxfira lana rabbuna xataayaana. Ñun li nu xintewoo fi mu ne nii nekkul ay ray ak dund gi nangam sàngam. Li nu xintewoo mooy lan? Mooy li nu jot a def si njibar ban juddoo ba léegi sunu borom jéggal na ko. Ñun loolu lañ bëgg ñun. An kunna awwalal muminina, te li nu njëkk gëm Moussa mën naa am loolu may ni ko. Allahu akbar. Mbokk yi, bi nga xamante ni Moussa dem na ba xolam nag mënatu la dëkk mbir yi nag, Firawna rey na jibar yi rey gu ñaaw. Firawna dem na bay fëgg dënnam ni man maay seen borom. Lan la Moussa def? Moussa bi mu xamee ni Firawna mii perewul pour gëm, Moussa daa dal di ñaan Yàlla nag. Lan la Moussa wax? Moussa dal di ni rabbana, ay sunu borom, innaka yow day aatayta Firawna, jox nga Firawna wa malaahu ak nitam zinatan ab taar wa amwalan ak i alal fil xayaati dunya, ci dunduk àdduna gi. Yàlla li nga leen jox bari na, Yàlla li nga leen xëpp bari na, loola muur na seeni bët, muur seeni xol. Rabbana li yudillu an sabilika, waaye loolu yëpp dañ koy utiliser pour dal di réeral sànq nit ñi bañ a jaar saw yoon. Rabbana, kon sama borom li ma lay ñaan mooy itmis ala amwalihim, faagaagalal seen alal yi, wasdud ala qulubihim, yeewal seen xol yi, fala yuminu, bu ñu gëm mukk, hatta yarawul azab al alim, ba keraa ñuy gis mbugal mu màggam. Allahu akbar. Lii Moussa moo ko Moussa ñaan ci yonant, moo lay xamal ne Moussa sonn na. Yonant yi ñaan na ñaan yu ne, waaye ñaan goo xam ni mooy Yàlla kii bu mu gëm, bu mu gëm fekk gisul mbugal ma, te gis gisul mbugal ma kooku mënatu la gëmati gëm gu koy jariñ. Ndax Moussa dafa sonn bi mu koy wax. Booba dem na ba jàpp na ni nit mënatu la gëmati ci li ci des. Yàlla dañ koy nangul ñaan gi. Lan la ko Yàlla wax? Qad ujibat da'watukuma, nangul naa leen seen ñaan. Ay ca Yàlla dal di déey Moussa nag ni ko nag génnal dëkk bi, génn ko, yaa ñaan ñaan gi, dama leen a war a alak, génnal dëkk bi bu fi toog, comme na mu ko waxee woon Nuux. Allahu akbar. Ban bis la war a génn? Yàlla ne ko bésub tamxarit ngay génn dëkk bi, bésub tey bii. Ci la Moussa war a génn Égypte dem, génn dëkk bi dem. Booba Moussa xamul fu mu jëm, mais Yàlla nee na ko génnal dëkk bi. Moussa génn dëkk bi. Firawna bi mu xamee Moussa mu ngi waaj pour génn dëkk bi, Firawna au lieu que mu bàyyi Moussa dem moom, Firawna ne nag ana arme bi nañ ñëw, arme bi ñëw. Xanaa mënoon na ni arme bi dem leen topp ko, déedéet defu ko, mais moom daa jiite topp gi. Allahu akbar. Bu Yàlla paree pour alak nu nit ki def al ko. Firawna génn topp Moussa, Moussa ànd ku nitam di daw, Firawna topp leen, ñuy dem ba ñu dem nag ba jàkkaarloo géej gi. Allahu akbar. Dem ba jàkkaarloo géej gi, géej gee nekk ci seen kanam, Firawna ak aw nitam ay armam ñoo nekk ci ginnaaw. Léegi dafa sës. Waa kër Moussa dal di jooy yuuxu ni ko Moussa dugg nañ, Moussa ñun yàqu nañ, Moussa nag lii wa ñu dese woon, géej gaa ngi nii ci kanam, Firawna ngi ci ginnaaw, Moussa nu ñuy def, Moussa ñun alku nañ. Lan la Moussa wax mbokk jullit yi? Kalla, déedéet, inna ma'iya rabbi, sama borom ngi ànd ak man, sa yahdini, dina ma jubal. Allahu akbar. Yaqin billah, lii moom la ñuy tudde al yaqinu billah. Mbokk jullit yi, loolu ñi ko am bariwul. Nga xam ne da ngay dem ba yow da ngay wóolu Yàlla wóolute goo xam ni da lay xoolal Ibrahim, loolu ko daloon ci safara wa, Nuux looloo ko daloon ca gaal ga ba mu ko defaree, Lut looloo ko def, looloo ko daloon ca ba nga xamante ni alkandi gaa ngay am, ñoom ñëpp looloo leen. Yonent bi alayhi salaatu salaam looloo ko daloon ba ko Abu Bakr ne gaa yi dinañ ñu gis, mu ni ko déedéet, maa zannuka bisnayni Allahu thalithuhuma, déedéet, Yàllaa ngi ànd ak ñun. Lan la ñuy def? Daw. Booba bu doon ñun la, nan lay def? Dañuy dem taxaw ci tefes ga te naan Yàlla ñun kat ñun sës ci tefes gi. Waaye Moussa taxawul ci tefes gi, Moussa daa ñëw jaar ci biir ndox mi di daw, xam ni Yàlla dina indi solution. Foo yaakaar ni solution di ñëw rek, Yàlla ak ñëw. Bi muy daw ba nga xam ni mënatu la daw, mënatu la yëkkati tànk yi ci biir ndox mi daw, Yàlla ni ko loo yor, ana yet wa? Mu ne ko moo ngi nii. Mu ne ko dóor ndox mi, mu dóor ndox mi. Foofu it mbokk jullit yi, Yàlla dañuy jàngal ni yow nit ki loo man da nga koy def, doo bàyyeeku rek 100%. Ndax xam ngeen ni aw yet jariñul lu bari ci géej, wax dëgg Yàlla. Waaye Yàlla nee na ko ana yet wa? Mu ni ko moo ngi nii. Mu ni ko dóoral ma ko ci ndox mi. Pour Yàlla jàngal ñu ni yow nit ki da ngay def dara nag, yow it da ngay def effort, doo toog fa nga toog rek. Yenn saa yi damay wax ni Yàlla mosuñoo gis ku muy jiwal gerte. Lu tax? Ndax nit mën naa ji gerte, waaye mosuñoo gis nit kuy saxal gerte. Lu tax? Ndax Yàllaa ko man. Yow li nga man da nga koy def, li nga mënul Yàlla def ko. Noonu la Moussa def. Moussa dal di ni sama boroom a ngi ànd ak man, dina ma jubal, dina ma orienté, dina ma gindi.
Allahu akbar. Yàlla ni ko dóoral yet yi, mu dóor ko. Yàlla nee na fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Nee na ñoom ay mbooloo lañ def ci biir nu tuddati géej gi. Li ci gën a yéeme, mbokk jullit yi, mooy Yàlla nee na ñoom bi ñuy daw ci biir géej gi, ci suuf su wow lañ doon daw ñoom. Maanaam yoon yin jaar ñoom di daw, Moussa ak ñi mu àndal jaaruñu ci suuf su tooy, suuf su wow la. Géej gi dafa déplacé wu, nga xam ni li leen féetee ndijoor comme montagne, géej gi da leen tiim ci kaw. Li leen féete càmmoñ comme montagne, géej gi da leen tiim ci kaw. Ñoom fi ñuy dox suuf su wow la, yabas mooy ak joor, ci la ñuy dox ñoom di daw. Firawna nag ak ñàkk jom ga, bi mu ñëwee ba gis yoon wi, jàpp ni yoon wi moo ko tax a jóg, moom it mu jaar ci, moom it ndey dem topp leen nag moom it. Allahu akbar. Ba mu demee ba ca biir a biir a biir, Yàlla dal di waxaat ak géej gi ni ko maa la joxoon ndigal nga ubbeeku sa digganteeg Moussa, bàyyil Moussa dem, sa digganteeg Firawna tëjuwaatal. Géej gi tëju, géej gi tëju. Bi géej gi tëjoo lan moo xew? Firawna yuuxu, Firawna yuuxu ni amantu, gëm na. Lan laa gëm? Annahu, ni li am mooy laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil. Dëgg dëgg nag amul jenn Yàlla judul Yàlla ji nga xam ni moom la gaa yi gëm. Lii la wax. Wa ana min al muslimina, man ci jullit ñi laa bokk. Firawna tuub na de monti, waaye gan tuub la. Lan la ko Yàlla tontu? Yàlla ni ko al aana wa qad asayt. Ah, léegi sii na ngay door a gëm nag, te nga mooy ba tey jii. Wa kunta min al mufsidina, te nga nekkoon fi ak te nga nekkee woon fi ak ab yàqkat. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñaari waxtu ci la Yàlla du nangoo tuub, ñaari waxtu képp. Waxtu wu njëkk wi mooy bu ruugi demee bay génn foofu, maanaam nit ki wér na ko ni damay faatu, wér na ko ni faatu rek moo ci des fi ne nii, foofu Yàlla du fi nangoo tuub. Ñaareelu waxtu bi mooy ban? Mooy bu nit ki xëyoon gis jant bi fenke saw, mu leer ko ne tey la yowmal qiyaam taxaw. Nee na fu dul ñaari waxtu yii nit ki tuubee Yàlla nangu ko. Fu dul ñaari waxtu yii bu nit ki tuuboo tuub gi ñu dëggu, Yàlla nangu ko. Firawna bi muy tuub booba ruugaa ngay génn, Yàlla ni nga déedéet mënti nekkati. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, Jibril daa ma sa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko boo ma gisoon keroog bi Firawna di lab, Jibril moo ko wax yonent bi salaam, malaaka bi Jibril ni ko boo ma gisoon keroog bi Firawna di lab, nee na maa ngi jël ci ndoxam géej mi di duy di ko sotti ci biir gémmiñ gi pour beñ fu mu mën a waxee, pour fu mu mën a tuube, pour beñ fu mu tuube. Nee na maa ngi jël ci ndoxam géej mi di sotti ci gémmiñ gi, di jël ci ndoxam géej mi di sotti ci gémmiñ gi pour mu bañ a mën a wax, ndax maa ngi ragal mu wax tuub, Yàlla nangul ko tuubam. Waaye teewul tuub na la wax, waaye Yàlla nangul ko tuub. Mbokk jullit, bokk na ci kéemtaani Yàlla subhanahu wa taala, mooy Yàlla subhanahu wa taala, xam ngeen ni Firawna daa yeggoon foo xam ne ci àdduna, maanaam Yàlla bi bindee àdduna bi ba léegi sii nii, Yàlla bindul koo xam ni pouvoir am toll na ni pouvoiru Firawna ci pouvoir bu di jox nit mu beew ca. Ndax bu dee pouvoir rek moom yonte Yàlla Suleymaan moo ko ëppale pouvoir, waaye yonte Yàlla Suleymaan pouvoir am da koo utiliser ci jaamu Yàlla ak taxawu borom bi subhanahu wa taala ak diineem ji. Waaye Firawna pouvoir am da koo utiliser ci wax ni moom rek mooy borom bi subhanahu wa taala, jàpp ni moom rek mooy Yàlla, jàpp ni moom sax borom la. Waaye Yàlla ni ko nag doo tus. Comme que am na ñoo xam ni bu Moussa génnoon sax ci géej gi ñëw te Firawna génnaatul, boo moytuwul ñu ni kooka deewul, kooka daa làqu, kooka daa làqu. Yenn saa yi ngeen dégg ci histoire nit ku génn àdduna gisuñu ko, ñu ni daa làqu, daa am fu mu làqu, fu mu làqu fekk làquwul. Firawna bu génnaatul woon fa mu toll woon ci pouvoir, dina am ñu ni daa làqu. Yàlla dal di ka ni nag dinaa la rey, waaye sa jëmm ji dinaa ko génn ci biti pour nit ñi mën koo teg bët, xam ni dëgg dëgg nag nit kaa ngi nii, kii mooy Firawna, faatu. Loolu moo tax Yàlla génne ko ba pare bàyyi ko fi ay ati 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 at. Am na sax ñuy wax ni ba léegi nii Firawna ngi ci kaw suuf, donte loolu ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñooy wax ci histoire dañuy wax ni li fi nekk léegi ñu naan Firawna la, kooku bokkut ak Firawna. Waaye en tout cas des na fi ab jamono boo xam ne jamono bu yàgg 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 la, ku ñëw gis ka xam ni kii mooy Firawna, pour ñu xam ni Firawna kon faatu na. Ndax bu Yàlla deful woon noonu dina am ñoo xam ni mën nañ ni Firawna daa làqu, fekk Firawna làquwul. Moo tax Yàlla ni ko fal yow ba tey jii nu najjiika bi badanik, dinañ muccal sa yàpp wi du yàqu, li takuuna li man xalfaka aaya, pour ñu ñëw si ginnaaw ñu mën a waaru ci yow. Wa inna kathiran min annaas, Yàlla nee na ñu bari ci nit ñi nag, an ayatina la gaafiluuna, dañuy wan ginnaaw sama kéemtaan yi. Wallahi ñu bari dañuy wan ginnaaw kéemtaan yi Yàlla yi, mbokki jullit. Waaye li nga xam ne moo xew diggante Moussa ak Firawna, te xewoon ci bisub tey bii, te xewoon ci bisub tamxarit, mbokki jullit yi, loola Kuy waaru war nga caa mën a waaru. Lan nga cay waaroo? Bokk na ci liñ ci gën a mën a waaroo mooy nekkal ci dëgg doonte yow dong la. Bokk na ci liñ ci gën a mën a waaroo mooy Yàlla day ñëw. Boo demee bay naagu, jàppal ni Yàlla ngay ñëw. Boo demee ba découragé, découragé, lépp jeex, yoon yépp tëju, jàppal ni buntub Yàlla moom tëjuwul, bis bu nekk mu ngi tijjeeku. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala dimbali, Yàlla sàmmal ñu sunu diine, waaye Yàlla subhanahu wa taala sàmmal ñu sunu pas-pas. Yal na Yàlla boole nu ci ñi nga xam ni lu wax ji yàgg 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 yàgg, dañuy boole ci ñi jàpp liñ war a jàpp. Yàlla dundal nu ca, faat nu ca, dekkal nu ca, àtte nu ca, dugal nu ca àjjana. Yal na Yàlla subhanahu wa taala dogal jëmmi yonentu Yàlla Muusaa ja nim ñu umpe ci kaw suuf, biir àjjana mu bañ ñu faa umpe noonu. Yal na Yàlla subhanahu wa taala wane la noog moom, wane la noog mbooleem yonentu ya, waaye rawatina ak sunu yonentu Muhammad ibn Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Yal na Yàlla yërëmal ñu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir suuf. Yal na Yàlla subhanahu wa taala dogal sunu dajeeg ñoom nekk àjjana. Yal na Yàlla subhanahu wa taala saafara way tawat yi, waaye yal na Yàlla subhanahu wa taala génne ñi.